Ngi fii ci arène nationale, journée Mohamed Diop Metso Dorso. Ndeysaan, selax na suuf si dal di ko tibb. Moo ngem bu xonq bi moom Dorso. Jaay doole moom ngeen jàkkaarloo, mu jiital tànku ndeyjoor. Ñoom ñaar ñëpp tànku ndeyjoor la ñu jiital. Ndeysaan, ñu ngi tey dimanche 6 mars atum 2022, wala boog ma ne leen tey la dibéer, 6 fan ci ñetteelu weer ci weeru tubaab atum 2022, fii ci arène nationale. Mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel ITV, rawatina émission bu mag boobu di arène sénégalaise. Ba léegi ndeysaan, cokkaas na ko, daw na jël ko, teeru na ko, mu ngi xeex. Mbaa dóor mu wàcc du am, mbaa dóor mu wàcc du am, Rose.
Ñu ngi xeex, ñaari mbër yaa ngi xeex, na def nànk.
Waaw, mayente daw na paqueté ko. La ilaha illallah, jàppante nañ ci kaw de.
Jàppante nañ ci kaw, Mamadi, lii doy na waar.
Doy na waar, Rose, xale yi mayante wuñu dara.
Mayante wuñu dara, ñaari mbër yu am fit laa gis.
Maa la ko wax. Expérience bee des moom Dorso, waaye bu muusoon tuuti mën na génne adversaire bi. La ilaha illallah, door na ko tànk Dorso, jaay doole. La ilaha illallah, waaye lii, waaye woyul lii yow.
Waaye Mamadi, lii lan la?
Waaye lii kenn xamu ko.
Li xale yi naan sa sëñ sa lan la?
Waaye xale yaa ngi naaw.
Waaye ñii seen bëri lan la?
La ilaha illallah, ay Dorso, ay jaay doole, roof na ko caxabal, dindi na koor, weñ na ko daan. Elle n'est pas démérité.
Tur bi wuy na borom.
La ilaha illallah, jaay Mais nag dafa ànd ak xam-xam.
Jaay doole, bëri doole. Dafa ànd ak xam-xam.
La ilaha illallah.
Xale yi bëri nañ bëri.
Mais nag Dorso, il n'a pas démérité.
Déedéet, il a pas démérité.
Non, non, non.
Il a pas démérité.
Ay ndaanaan.
Ñaari ndaanaan a daje tey.
Jaajëf Dorso, waaye yaay ndaanaan, waay daanu nga, waaye ndaanaan nga. Ndeysaan, ñaari ndaanaan la.